Internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Abo Baraka la ñu seet si, muy kilifa waaye di jàmbaar, yor daara ju rëy nag ci àll bi nga xamante ni mooy àllum ñaaru bi dend ak fa nga xamante ni moom mooy Xelkom. Waaye tey ñu fekk ko ci fi nga xamante ni mooy dëkk bu sell bi di Touba, ñoo waxtaanee xam-xam. Kii toog jëmm la joo xamante ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen di faral di jongante ci mbirum lasraar, waaye di jongante ci li nga xamante ni mooy xam-xam, xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Jàngal na ay xale yu bëree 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 bëri ba xale yooyu gën tey nekk ay kàngam, dimbali jaam ñi ci li nga xamante ni mooy mbirum alxuraan, muy Serigne Abo Baraka. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Dinaa ko laaj ci seet, dinaa ko laaj ci xam-xam, dinaa ko laaj ci noob, dinaa ko laaj ci alxuraan ban côté la ëppee doole li nga xamante ni moom mooy fitis ak mbir mu ñuul. Wàllum garab nag ak sunguf, Yàlla may ko ci xeetu may yoo xamante ni, mbokk yi, am na sunguf soo xamante ni ndekete boo ko jëfandikoo rek am xaalis ca saasa. Loolu lépp danañ ci dugg, danañ waxtaan ci équipe nationale, danañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy élection yi. Mais balaa boobu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Abo Baraka, ñoo ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñ dégg, ñoo ngi lay siyaare bu baax, say siyaare suñ Madun mi nga àndal, tey siyaare mbooleem ñu nekk Sénégal ñëpp, ñoo ngi leen siyaare ak mbooleem ñu nekk bitim réew. Say ñaan suñ borom def si réew mi jàmm ak mbooleem réew yi ñu dendal yëpp. Sa suñ borom tawat ji nga xam ne moom moo nekk si réew mi, Yàlla na ko suñ borom dindi. Tawat ji nga xam ak ji ñu xamul yëpp, Yàlla na ko suñ borom jëlee Sénégal. Ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla na leen suñ borom yëkkati. Ñi génn àdduna, Yàlla na leen suñ borom yërëm. Ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, Yàlla na leen suñ borom dellu seen loxo njaboot. Say ñaan xalifa général yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal yëpp, suñ borom taxawu leen, sa aar leen ba liñ bëgg a liggéey leen bi salaatu lépp, suñu borom jàpp dal leen ko, barkeb Seexul Xadim.
Tey jii faa ma laaj la kan mooy Sëñ Abo Baraka ci wàllum alxuraan, ndax da ngay dégg ñun la Sëñ Abo ci wàllum lasraar da koy benn di ko bitti, bunt bu ko neex rek mën na faa duggee xam-xam. Xeetu njàng moom, fan nga ko njàngee? Ci réew mi wala dafa am feneen foo xamante ni da nga faa gëstu?
Waaw, suñ dégg, maanaam alxuraan moom, maanaam xam nga lasraar dafa yéeme. Fu mu toll musalas, fu mu toll musalas juróom-ñeenti kër la, di juróom-ñeenti musalas yoo xam ne benn bu nekk bokkut ak morom ji. Ay ndaw la rek yoo xam ne maanaam ndaw la, da ngay xool boo ci jëfandikoo, da ngay xool ndaw la gën a gaaw rek nga jëfandikoo ko. Waaw, ndax bëri na si lool. Ba baatin am na yu si bëree bëri am na nga xam ne maam moo ko toogoon fi, mën naa la si waxal benn bu nekk ak la muy jariñ. Alxuraan fu mu doon nii, loo ci bëgg a def mën nga ko cee def. Alxuraan loo ci bëgg a def rek mën nga ko cee def. Fu mu doon nag, xanaa ku xamul yoon, waaye boo xasee xam yoon, loo bëgg a def ci alxuraan mën nga ko cee def. Waaw, loolu moom mooy lu wér moom, waaw.
Mais diggante alxuraan ak sunguf am na fu ñu correspondant seq loo xamante ni yaakaar naa nga ne ma ku bëri xam-xam, ku ko xam rek mën nga cee tukkal am réew.
Waaw, xam nga fu mu toll nii sungus yi ñu ngi gis, fu mu toll nii sungus ak alxuraan, sungus soo gis rek am na ay alxuraan bu jàpp. Sungus soo gis, ndax sungus day jooni jooni. Alxuraan bu jàppee du bàyyi. Moo tax léeg-léeg dañuy composé ñaar yooyu, dañuy boole alxuraan ji ak sungus si, nga xam ne bu xasee jàpp rek du bàyyi. Loolu moom muy lu wér moom. Alxuraan ak sungus, maanaam boo ko xasee boole ba mu jàpp rek duutu bàyyi mukk. Waaw, duutu bàyyi mukk.
Mais sëñ bi, ban sunguf nga jàpp ne moo gën a gaaw ci wàllum am-am, maanaam nit ki ñëw ñàkk, mënta am, mënta xam dara, nga sangu ko tey mu génn léegi am xaalis?
Waaw, bëri na si sungus si, bëri na sungus si. Am na sungus si weex soo xam ne maanaam am na lu may def si biir, lu mel ne saarib doom lay doon boo xam ne dama ko def si biir. Nit ki lu mu tëlee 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 tëlee, sungus si moo nekk nii. Gis nga fu mu doon, nit ki lu mu të am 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 am, bu sangoo sungus rek suñu borom ubbi ko. Ak loo maanaam tëju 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 ci kàttanu Yàlla. Gis nga sungu si lii la àndal fu mu doon nii. Su ma sompaloon fu mu doon nii moom tuuti rek nga laal ko sa yaram, ak loo tëju tëju, suñu borom noonu la ubbi. Waaw. Sungu see nekk nii, waaw, sungu su weex si, sungu su weex si lay doon. Waaw, xam nga damay gëstu nag, damaa gëstu, damaa dem si réew yu bëree bëree bëri. Waaw, damaa dem si réew yu bëree bëree bëri di gëstu, ndax xam-xam it dafa laaj gëstu daal. Waaw, dafa laaj gëstu bu baax a baax nag. Waaw, dafa laaj gëstu bu baax. Waaw.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbirum seet. Seet nekk mbir moo xamante ni buntu yu bëri sëriñ saa ko fay duggee, mais ban buntu nga jàpp ne moo gën a leer ci wàllum seet, di génnee sarax, di génnee tegtal ba koo ci seetal rek loo ko wax ne ko lii mooy sa sarax, bu ko jëfandikoo ay aajom faj?
Waaw, seet nag moom kum ci mën a doon, bu fekkee ne nit ki dafa ñëw léegi nii, su ma téyee baaraam moom bu ndaw bi rek, li nekk jëmm jëpp mën naa ko wax. Xam nga seet day ay façon façon. Am na ñoo xam ne ci ndox la ñuy seet, am na ñoo xam ne dañuy ramle, am na ñoo xam ne course, am na ñoo xam ne dañuy listixaar. Ndax nit ki it mënoo koo defal loo xam ne xoo maanaam jékki-jékki ñaanal ko sax xamoo fooy jaar, faw nga xam fooy jaar. Seet mooy buntu bi. Waaw, mooy buntu bi, waaw. Waaw, mooy buntu bi, waaw.
Ku nekk bitim réew wala ku nekk foo xamante ni bokk leen endroit bu ngeen nekk, mu bëgg a seetlu, ban xeetu seet nga mën a jëflante ak moom?
Bu fekkee ne maanaam dafa nekk bitim réew, yàkkamti lool, dafa may woo rek, jox ma turam ak turu waajuram bu jigéen ak li mu am si at képp. Bala daa 15 minutes moo waate ma wax la ci li si jëmmam jëpp ci kàttanu Yàlla.
Kon jooni jooni.
Jooni jooni, insha allahu rabbi.
Sëñ Abo, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbirum xëccoo, mais balaa boobu ñu dugg ci, dama fay fekk gàllaaj goo xamante ni dama daan gis mag ñi di ko andi seen téere yi lu bëree bëri, muy téeñum ngeer. Téere lasaraar yi daanaa ko ci gis. Téeñu ngeer bi jël ko, askan wi xam ko, parce que lii yaakaar naa ay xeeti gàllaaj mag la, mais gàllaaj yi cosaan la. Sëñ bi ko dox nga nag.
Waaw, xam nga maanaam téeñum ngeer li tax mu yee mooy nit ki tey boo ko bëggoon a fal tey, boo ko bëggoon a fal si lii mën naa ko see fal. Billaahi wa Rabbul kaaba, lii rek mën naa see fal nit. Si teeñ bi képp mën naa see fal nit. Waaw. Waaw, ndax maanaam nag xam-xam nag, xam-xam am na de sëñ bi. Boo génnee da nga xam-xam am na lool sax lool. Lii su ma ko boolee yi ma koy booleel ba wut maanaam ab layu. Layu bi laay jël def si ndox mi ba noppi wut, xam nga indee mooy yooyu bënn. Moom laay jël yan ko si teg ko si. Li nekkoon si biir yaram wi, moo xam cat wala liggéey wala lu mu mën a doon, day génn ba noppi nga toor ko samp. Waaw, doomu aadama mënoo koo ñaanal si raxasoo yaram ba noppi. Waaw, doomu aadama da ngay raxas aw yaram ba noppi toor koo ñaanal. Waaw, moo tax li nga koy ñaanal mu mën see teg bëtam.
Ba ci Alxuraan tamit am na ci aaya boo xamante ni damay gis nit ñi di ko utiliser ci wàllum cat, wa in yakaadu lazina kafaru.
Waaw, wa in yakaadu lazina kafaru lees loo xam ne fi lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun. Waaw, loolu danañ ko jëfandikoo, waaye nag am na benn xaatim boo xam ne moom mooy ànd ak moom. Waaw, ndax fu mu toll nii gis nga li ma la waxoon léegi nii ci commencement bi, xaatim dafa nekk lu garaaw sëñ bi. Xaatim boobu boo bindee wa in yakaadu da nga koy boole xaatim boobu ak maanaam xaatimu Suleymaan. Am na nag yu muy àndal. Nga xam ne nit ki fu mu ko sangoor li nekkoon seen lépp day dañ, day mala luñ sekki tekku nale si cat. Waaw. Waaw.
Mais cat coono sonal ñëpp sëñ bi, ba tey amul loo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo mën na ko protéger ci cat ba du ko dal?
Ah kay, am na. Am na, maanaam nit ki am na loo xam ne boo ko joxoon, maanaam waxuma lenn, waaye maanaam lu nit wax rek làmmiñ ak bët lenn du mën ci moom dara ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu fekkoon sax nit am na loo xam ne tey bu ñu la ko joxoon tey, bu fekkoon nit dafa fab xalimaam jëmee la ko, wala fas wala xànc wala lu mu mën a doon day delluwaat ci kawam. Waaw, lu mu mën a doon rek day delluwaat ci kawam.
Tey jii boo ma doon wan ci xeetu sunguf yi, ban sunguf nga may jëlal ne ma sunguf si nit ki waru koo ñàkk ci dundam?
Gis nga sunguf si nii nga gis nii, sunguf si nga gis nii, nit mënu koo ñàkk ci dundam. Bii nii tey bu ma la ko joxoon sunguf si tey, bu ma la ko joxoon ni tey, yaa ngi dégg, su ma la ko joxoon nga am yoo ko boole, insha Allahu rabbi, ku la liggéey am jafe-jafe. Sa it lu mu fekk sa yaram da koy dindi moom set wecc, amul ma dem sa ñëw. Sa bis boo ko sangoon si bis bi da nga nelaw nelaw yoo xam ne mosoo koo nelaw, ndax sa yaram day woyof toy. Waaw, waaye nag xam-xam am na de sëñ bi, am na xam-xam si moom dafa am. Dafa am.
Ku ragal ku la tëkku, nan ngay def ba mën a mucc ci àdduna bi?
Laa ilaha, tëkku kay dana la xamal leen. Gis nga bii nii nga gis nii, bii nii tey su ma la ko defoon, am na benn téere boo xam ne moom laa lay jox nga takk ko, li nga sangoo ko. Képp ku la tëkku, ku la tëkku laa de, ku la tëkku rek nekk ci jafe-jafe, du jug ci ay tolof tolof. Képp ku la tëkku laa du jug ci ay tolof tolof. Waaw, ku la tëkku rek du jug ci ay tolof tolof.
Dañoo gis ne Sadio Mané, dégg nañu am na benn féticheur boo xamante ni fan yii da doon tëkk Lions yi ak Sadio ak ñi nga xamante ni ñooy gaynde yi. Kon yaakaar naa équipe nationale, ñaan Yàlla jot nañu am ko.
Waaw, moom xam nga ñaan moom day jariñ, lépp lay jariñ ak sarax. Ñaan dana fanq lu rëy rëy rëy. Sarax it noonu la mel. Fu mu toll nii maanaam tëkku it, yaa ngi dégg, tëkku du ñëpp lu ñuy tëkku nag. Waaw, du ñëpp lu ñuy tëkku nag. Man ngaa nekk nag fa nga nekk di tëkku rek, waaye bis bu ngeen jàkkaarloo nga xam ne ki ngay jàkkaarloo xam na yoon wi, sa bu jógee du ko laaj ku Yàlla bind. Kooku ku mat tey ci ay mbiram la. Waaw, ku xam yoon wi, sa bu jógee du ko laaj ku Yàlla bind, kooku ku mat a tey ci ay mbiram la. Waaw, kooku daa mat a tey ci ay mbiram.
Lan moo tax nga ne bayre doo ko defaral nit te doo ko defaral kaaraange ba noppi?
Man sama bayre dëgg-dëgg fu ma ko defaral sa moo kaaraange boo muy tuddee si kose bi ngay dugg. Waaw, kaaraange dafa laaj ba maanaam bayre dafa laaj kaaraange. Moom moo koy dimbale. Waaw, moom looloo koy dimbale, bayre kaaraange koy dimbale. Waaw, moo koy dimbale. Waaw, sa bayre dafa nekk ay façon façon. Am na bayre boo xam ne tey bu ma la ko defaraloon sëñ bi, boo jaaroon fi mbooloo lay topp sëñ bi, sa dañ lay jox seen alal, sa duñ ko sañ a bañ. Am na mbooloo moo xam ne bayre boo xam ne tey boo fi jaaroon tey danañ ne diw jaara fi, diw jaara fi, waaye du jaral kenn du jóg. Waaw.
Bayre boobu silence la wala?
Waaw, am na bayre boo xam ne day ñaari nag, day ñaari bayre. Am na boo xam ne boo fi jaaroon kon bukki rek ma nga ne ñëpp lay topp sa duñ ko sañ a bañ. Waaw, am boo xam ne it boo fi jaaroon fii fu mu toll nii nit ñi dañ la co, waaye kenn doo topp. Waaw.
Sëñ Abo, kuñ tëj kaso ay mbokkam jaaxle, waaye dañu koo tooñ ba tëj ko ci kaso bi. Suñ ko bëggee génnee, fan nga jàpp ne bu ñu fa jaaree rek mu génn ca la nga xamante ni mooy kaso ba?
Waaw, bu fekkee nit ki atteeguñ ko, bu fekkee ne atteeguñ ko, Am na ndomba goo xam ne su ma ko liggéeyaloon, maanaam bu ko takkee fi ñu taxaw di ko àtte fi lañ koy bàyyi. Bu fekkee ne tëj nañ ko ba mu nekk ci biir prison ba nga xam ne moom tëj nañ ko sa atteeguñ ko, daa am loo xam ne damay wut ab paaka boo xam ne paaka bi mus a bind dara, paaka bi mus a dagg dara, ma am lu ma ci bind, ñu dagg, ñu toog, ñu daggee ko aw res, togg res ba jox ko ko, bu koy lekk bi soob Yàlla di génn incha allahu rabbi. Waaw, di génn ci kaso bi, waaw.
Kon mbir mu am solo la, mbir mu yéeme la. Mbokk yi, Sëñ Abo Baraka nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Numéro téléphone am yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, su ngeen ko woowee rek di ngeen ko jot. Sëñ bi, faaw ñu dugg ci kayit tamit, leeral ci ku bëgg papier.
Waaw, papier moom ku ko bëgg moom loolu yomb naa lijjanti. Foofu bu xita li ñu koy liggéey rek. Kafara. Loolu lañ koy boole rek, nga wut ko kawar tubaab takk ko. Incha allah rabbi boo koy lijjanti am na xaatim bu ñu koy àndal nga xam ne dañ koy teg ci aliwoy xànjar lañ koy def, teg ko ci xal. Boo koy lijjanti ci kàttanu Yàlla di ko am incha allah rabbi.
Mais diggante góor ak jigéen ñuy sëy wala moo xam ñuy ànd bëgg seen diggante kenn bañ ko yàq, maanaam nopp ci gàttal.
Non, moom damaa jàpp ne jamono jii may wax ak yow nii, Sénégal gisuma ko fi dàq nopp.
Nopp benn.
Waaw, nopp ku ma ko dàq Sénégal gi gisuma ko man. Waaw, ku mën a doon, maanaam bu fekkoon maanaam sa jëkkër daf laa wan ginnaaw ba du la jox benn dërëm, boo ñëwee ma tàggatal la ko ci kàttanu Yàlla ba mbaam ba yaa koy gën a ay bëtam. Bu fekkee ñaar ñoo xam ne bëggante nañ seen lànk bañ leen a maye, bu ñëwee bu soob Yàlla dana ci jot incha allah, bu ndee ay jullit ñoom ñaar ñëpp. Waaw.
Parce que problème boobu tamit day causé des fois da ngay bëgg nit ñaan la duñ la ko may, yooyu tamit yaakaar naa foofu ñaan Yàlla lu Yàlla ñaan Yàlla lu war la foofu.
Loolu ay wax la rek, ndax tey armeel yi boo fa duggoon du bàmmeelu ki, bàmmeelu ki, bàmmeelu ki, man ku mën a doon sañu bëggante sa nekk ay jullit, bu ñëwee ma def leen loo xam ne faaw dana jot si waa ji. Bu dee ndaw si la dana si jot, bu dee ku góor ki dana jot si ndaw si.
Bu dee góor gi gaaw daan na.
Waaw, loolu moom dañ ko koy defal. Xam nga léegi yooyu dafa am, maanaam am na ñoo xam ne cité leen jàpp, am ñoo xam ne raba leen jàpp, am ñoo xam ne dañuy dem ba dem hémorroïde ba sonal leen ba nga xam ne dañuy gaaw daan, loolu lépp day am. Loolu buñ ko ñëwee, buñ ko xoolee rek xam li koy saafara, incha allah rabbi dañ la koy defal. Bu ko defee boo egg rek daal di moomaat sa bopp, sa doo téléwoon mukk incha allah rabbi.
Waaw, sëñ Abo, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV? Mais balaa boobu damaa gis biteelu parfum Maal Wérd, mais saafara su ñuul kukk moo ci nekk. Lii lan la?
Déedéet, lii maanaam lii du saafara, lii parfum la.
Ah, lii parfum la.
Waaw, parfum.
Dañ koo def ci Maal Wérd bi.
Dañ ko def ci Maal Wérd, parfum la. Gis nga tey dinaa la wax lu garaaw. Gis nga maanaam bët ak làmmiñ ñooy fen, waaye xol ak ruu duñ fen mukk. Gis nga mbirum rawxaan, xam nga rawxaan da ngay dégg ñaan rawaan, rawaan si lii lay dund, saxaar ak parfum si lay rawaan di dund. Xam naa loolu moom mos a koo dégg. Rawaan si lii rek lay dund, rawaan du lekk, si lii lay dund. Rawaan day dund si saxaar ak parfum. Mooy tax bu fekkee ne nit ki xam na dëgg-dëgg lan mooy rawxaan, foo ko fekk da nga fekk mu yor parfum ak cuuraay. Day tax maanaam ci kàttanu Yàlla loo ko yónni dana ko def, sa ndaw lu gaaw lay doon. Waaw, loo ko yónni dana ko lijjanti lu gaaw a gaaw a gaaw incha allah rabbi. Waaw.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la teewlu ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo mooy li ma tàggatoo mooy say ñaanal ñëpp rek, di ñaanal mboolem Sénégal yi ak mboolem ñu nekk ci bitim réew yëpp. Ñoo ngi leen ñaanal, say ñaan suñu borom def fi jàmm ci mbooleem réew yi ñu dendal yëpp nag. Mali gi nga xam ne moo nekk suñu wet, Yàlla def fa jàmm. Waaw, ak mboolem Conakry rek, Gambie ak Mauritanie fépp suñu borom def fa jàmm, def ko ci suñu Sénégal gi ba mu law ci mboolem réew yëpp nag. Waaw, mboolem réew yëpp suñu borom def jàmm ak xéewal yaatu yaatu, barke Cheikhul Khadim.
Mu mel ne li nga xamante ni mooy xaloo tamit faaw ñu laaj la ci, ndax xam nañ fi kilifa yoo xamante ni àtte woon nañ leen ba bëgg leen a tëj ci kaso bi, waaye nga dugal leen la nga xamante ni moom mooy xalwa. Am na ci ñoo xamante ni sa waajur lañ doon jëflanteel, waaye am ñoo xamante ni seeni doom yow la ñuy jëflanteel. Mu nekk secret boo xamante ni yaakaar naa da nga koo doon sëñ bi, mbirum xalwa.
Waaw, mooy xalwatu li nga wax dëgg la. Kilifa yu bëree bëri, yu mag yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi Sénégal gi, sama waajur lañ doon jëflanteel. Ñoom ba tey am na ñoo xam ne maa ngi jëflanteel ak ñoom, waaye xalwatu maanaam ñu bëree bëri duñ ko yombal sa yombut. Xalwatu lu yéeme la sëñ bi, sa it sa gaaw gaaw a jàppandal ay mbir. Xalwatu waaw, moom xalwatu waaw. Déedéet, riyaada moom mooy nga toog sa sijaara di xalwatu, da ngay fatu. Ndax da ngay dégg léeg-léeg ñaan da ngay xalwatu boo si xasee dugg, amul 3 fan, amul 7 fan, amul 10 fan, da ngay li ngay seet la, boo ko gisee da ngay génn. Sa xalwatu amul kenn ku koy dugg di lekk lu am ruux. Waaw, laaxu la, maanaam laaxu bisaab wala laaxu daqaar wala laaxu buy, yooyu ngay jëfandikoo ba ngay génn wala ngay woor. Waaye xalwatu amul kenn kuñ koy defal sa doo si teg sa bët. Man képp ku ma ko defal teg nga sa bët.
Moom xalwa.
Waaw, moom xalwatu waaw.
Ba ci fal nit ay na ci.
Déggoo li ma la wax, dama ne saa su ma génnee nga teg sa bët incha allahu rabbi. Waaw, waaye nag tiil nit kurus nii nag, tiil nit kurus nii damay jox lu ko jar ma defal ko ko.
Kurus moom moo danger moom.
Waaw, moo dansé. Xalwatu képp ku ma ko dugal ba génn, wallahi warabul kaax ba nga teg sa bët. Waaw.
Waaw, daa bëri ñu koy wax nag, daa bëri ñu koy wax nag xalwatu xalwatu, waaye aw yoon la de, aw yoon la, waaw.
Mbokk yi, buntu xalwa baa ngi noonu, mu nekk buntu bu yéeme. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, ku ci woote rek di nga jot sëriñ Abo Baraka. Ay co dégg ngeen sëriñ Abo Baraka, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp noflaay la, lépp tawféex la, jëmee ko ci askanu suñu gaal, waaye jëmee ko ci képp kuy mbindeefu Yàlla. Waxtaan nag mbokk yi njariñ la, waxtaan wi ngëneel la, waxtaan la woo xamante ni ku ko teewlu te bëgg xam-xam da nga ci jariñu. Jokkool ak sëñ bi, numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, am na WhatsApp, soo ko woowee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.